Baay Ibrahima, nga ne foo jëm? Baay Ibrahima Gueye de, coalition Diomaye la génn la nekkoon. Man de damaa xëy rek taal sama connexion, gis mu naan bés ni ki tey génn naa coalition Diomaye. Patriote yi, maa ngi ñaan ngeen partagel ma sama vidéo bi, ndax ba mu yegg ci Mimi Touré. Moom yegg ci Mimi Touré. Waaw, kon xam ngeen ne waa Pastef, patriote yi nekk Pastef, ñoom ñoo yor réseaux sociaux yi, kon xam nga ko. Mais père, man lu ma si jaaxal, boobu ba léegi yaa ngi woon Diomaye, est-ce que doo toog foofu rek? Fi mu ne nii rang bi dafa seere de, te Sonko ne woon na képp ku ci dof dof lu boo génn, boo génn sa morom ñëw, te amatuñu temps pour daal di dëppaat daal di kii. Père, xam naa li ma la wax, comme waa Bargny dañ laa yónni yàkkamti la desal Diomaye.
Bal ba takkan waa coalition Diomaye ñu ngi sàkku pour ñun dàkk chauffeur bu bii di Mimi Touré. Kon jàppale ne de galan bu ñu defee seen meeting bi ba pare, gars yi ñu bëree bëree bëri dañuy sàkku pour ñu dàkk Mimi Touré. Moom Mimi Touré comme nga def échec. Kon jàppale ne de même maire bu ñuul bu ñaaw bi kenn bëggul, même waa coalition Diomaye bëgguñu ko. Moom maire bu ñuul bi Mimi Touré de, gars yi nee na ñu organisé baaxul te organisation bi dara baaxul. Man lu ma jaaxal, xaalis organisation bi fan la jógee, xaalis bi fan la jógee? Parce que xam naa ne moom su dee Diomaye génnewu ko Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf wala Serigne Gueye Diop, yaakaaruma ne dina génnal Diomaye Faye xaalis pour mu def meeting. Te Diomaye Faye amul code popularité, ñun ñi xam ni war nañ ko.
Président rek Mimi di leen torturer. Père nee na bàyyi na coalition.
Asalaamaaleykum sama gars yi, Pastef les patriotes. Meetingu départu gaynde, arrivé muus. Lapin bi président lapin waa stade Caroline Faye bu Mbour Saly, lapin ko waa coalition Diomaye président. Daf may fàttali keroog ba nu waree fal président Assemblée nationale te Macky Sall lapin madame Mimi Touré. J'ai même.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Su ma dégloo député bu mel ni Abdou Mbow, bu ma déglu rajo bu mel ni RFM, ñuy wax ni élection conseil consultatif de la jeunesse bi amoon, que ni opposition bi dañ koo gagné, ay ree daf may jàpp. Mais man ni bu fekkente ni loolu mën na féexal seen xol rek ba tey baax na. Bu fekkee loolu rek mën na féexal seen xol ba tey baax na. Mais balaa may ñëw ci élection conseil consultatif de la jeunesse bi, dama ñëw wax ci démenti bu am solo bi nga xam te ne Petrosen def na ko dem, te bii mooy deuxième fois Petrosen def démenti ginnaaw ba ay information génne di wax ni Sénégal day waaj am rupture ci li nga xam te ne mooy gaz, rupture ci li nga xam te ni mooy carburant. Petrosen def démenti de moo ne ni loolu du dëgg, loolu amul. Gars yi, bi guerre bi commencé net fële ci Iran, ki nga xam te ne mooy directeur général Sarr wax na ko fële ci 2STV ci émission bi mu fa defoon, wax fa lu am solo loo xam te ni, mais malheureusement émission yooyu la Sénégalais war a seetaan pour comprendre. Mais boo amee opposition boo xam te ni ñu ngi dans leur rôle di manipuler, di wax lu dul dëgg. Noonu lañu ko defee ci conseil consultatif bi, maa ngi ci ñëw léegi. Noonu lañu ko defee aussi ci début guerre bi. Ki nga xam mooy directeur général bu SAR mu ni bi guerre bi commencé net ci date bi mu commencé, le lendemain président Ousmane Sonko daf leen convoqué, ñoom ñi nga xam te ni ñëpp ñoo nekk ci secteur hydrocarbure, waxtaan ak ñoom. Waa SAR xamal ko ni Sénégal am na stock bu doy, xamal ko ni fii lañ toll, xamal ko ni prix yi mën na bañ a yéeg, dinañ ko maintenir. Loolu moo tax dëkk yi ñu wër yëpp am jafe-jafe carburant bay sakkanal, am jafe-jafe courant ba seen courant di coupé. Sénégal amul jafe-jafe yooyu. Donc ci loolu, ñi nga xam te ñoo génne information bi di wax ni Sénégal day waaj am rupture li nga xam te mooy gasoil, essence day waaj a jeex li ñu am ci stock, Petrosen démentir na leen, nee na leen loolu du dëgg, loolu amul. Sénégal am rupture de stock te Sénégal duñ jël les devant. Sénégal dañ dem Niger, waxtaan ak Niger ba nga xam te ni duñu am jafe-jafe pour am li nga xam te ne mooy carburant. Muy émission bu am solo nag, may ñaan nga dem seetaani ko, fële la amoon ci 2STV ci dimanche bi passé. Donc ci loolu ma leen xamal ni information boobu doon circulé di wax ne Sénégal day waaj rupture gaz ak li nga xam mooy essence ak li nga xam mooy gasoil, dara du ci dëgg. Petrosen démentir na ko. État bu Sénégal bi anticipé nañ loolu lépp bu yàgg. Juste bi guerre bi commencé, ki nga xam te ne mooy Birame Souleye dem na fi Nigéria, waxtaan ak Nigéria pour que Sénégal du am benn rupture. Jóge na foofu, ñu dem fi nga xam mooy Niger, waxtaan fa ba nga xam te ne benn rupture duñ ko am ak li nga xam te ne ñun am nañ ko ci suñu biir réew, nga xam te ne Sénégal jot na raffiné quelques cargaisons yoo xam te ne mi ngi jóge fii ci nga xamante ni fa la suñu pétrole bi dëkk. Donc loolu di information boo xamante ni dara du ci dëgg, amul. Donc Petrosen démentir na ko. Gars yi, beneen information bi jëm ci 45 milliards armement yi nga xam te ngeen ko doon dégg. Nguuru Macky Sall ñoo ñëw bàyyi fi ministère des forces armées, bàyyi fi lépp, jël ministère de l'environnement, def seen ay tappale, jël un criminel boo xamante ni àdduna bi yëpp dañ koy wër, ñu commandé ko lu tolloog ay armes 45 milliards. Ba léegi nii kenn xamul xaalis ba fu mu jaar, kenn xamul armes ya fan la jaar. Ci loolu nga gis ni agence judiciaire de l'État déposé na plainte ba am na deux personnes yoo xamante ni instant yóbbu nañ leen mandat de dépôt. Am na ay ministres yoo xamante ni yóbbu nañ seen dossier fële ci Assemblée nationale pour ñu topp leen ci haute cour de justice. Xamaguñu ñan la nag, mais xam naa ni li gën a metti ci xol lii la, maanaam yii bu yàgg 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 lañ ko waroon a lijjanti. Même bu fekkente ni ñi rayoon nit yi, am na ñoo xamante ni daw nañ, am na ay nervis yoo xamante ni daw nañ, mais am na mbir yoo xamante ni mi ngi fi tege, ñu commencé woon ko. Tey ji boo gisee ñii di balbalu, parce que justice dafa seetaan. Tey heure bi warul awoon am kenn koo xam te da nga bokk APR, amoon fi ndomba tànk, war a génn ci télé yi di wax. Mais boo gisee mu demee ni tey, parce que justice dafa seetaan boobaak léegi. Bi ñuy soog a falu, lan lañ doon def? Diagne Fada dafa àndoon ak ñi nga xam ne waa APR di wër kër sëriñ si di boole, parce que dañoo tiitoon, ñemewuñ sax dem ci plateau yi. Mais léegi féex nañu, ñu dem ci plateau yi di wax lu leen neex, fekk ñoo yàq Sénégal, dañu yàq Sénégal, dañu yàq Sénégal. Donc ngeen xamee ko noonu. Li nga xam te ne mooy dossier 45 milliards armement yi, déjà am na ñaar ñoo xam te ne yóbbu nañ leen mandat de dépôt, am na ay ministres yoo xam te ne dañ leen topp fële ci haute cour de justice. J'espère que dossier bi dina dem ba mu jeex tàkk, ba lépp leer, du mel ni dossier yeneen yi.
Gars yi, su ma jógee ci information bu am solo boobu, dama ñëw ci li nga xam te ne mooy élection conseil consultatif de la jeunesse. Man leer na ma ni ñu baree bari ñu bokk Pastef ak ñeneen ñoo xam sax dañu bokk ci opposition bi xamuñu woon sax ni loolu am na. Mais mbir la moo xamante ni nguur gi ñoo ko restauré waat ginnaaw bi ko Macky Sall suulee bàyyi ko depuis 2018, amatul woon. Nguur gi ñoo ñëw dekkalaat ko pour que jeunesse bi di dund, di liggéey ak ministère am. Muy lu am solo loo xamante ni maa ngi ci ñëw léegi. Sénégal mooy réew moo xamante ni lépp pour ñoom lépp politique la, lépp politique la, même diine ji dañ koy politiquer. Sénégal mooy réew moo xamante ni équipe nationale day gagné Coupe d'Afrique, loolu lañ fi yàgg gis. Ñu ni président bi moo am wërsëg, président bi ñëw rek ñu gagné lii, nangam nangam, lépp politique la. Ci nguur gi lañ gisee réew mi di gagné, réew mi di gagné. Dëggoo benn Pastef bu wax ni dañoo ñëw un, bu ñu neexoon ñu ni un an la fi def, maanaam defuñu sax un an, premier kii li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique ñu gagné ko. Bu ñu neexoon wax loolu, mais taluñu loolu parce que xam nañ ni du politique, ça n'a rien de politique, yoonu politique nekkul ci sport, nangam nangam. Mais gars yi, conseil consultatif de la jeunesse benn mbir la moo xamante ni c'est apolitique. Gis nga, ay association ñoo lay jox récépissé nga dem déposer sa candidature. Ku mu neex, sénégalais bu mu neex nga dem déposer sa candidature. Bu fekkente ni ab association apolitique pare na pour parrainer la, yow boo demee ci turu parti politique dañ lay dàq. Association bu dee xam nañ day def tuuti politique, dañ koy éliminer, maanaam apolitique. Bu fekkoon dañ ne parti yi ñooy dem, Pastef day jël ay jeunes wàccee leen ci terrain bi ñu campagne. État lañ yor, am nañ moyen dugalante ba fal suñu ay jeunes, ndax ñoom noonu lañ daan def, ñoom noonu lañ daan def, seen ay jeunes ñoo daan nekk fépp. Mais ñun defuñu loolu. Jeunes yi ñoo dem gis ay association, association bi pare na la, yow mën ngaa dem ba foofu noonu déposer sa récépissé association, ñu la sa association bi reconnaître ñu ko, te pourtant am na récépissé, mais xëy na fi mu war a jaar gars yi annulé nañu récépissé te fekk xam ko, association bi jox la nga dem ñu rejeté ko. Mais xam lan moo ci am loo xamante ni ki ma ci doon waxtaan ak dem muy Moustapha Camara, dina ci ñëw tey ci télé, ci émission, dina jël ay leeral. Dafa am ay maire, xam ngeen ñu ci bëree bëri ñu ne ci maire yi Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Ñu ci bëree bëri ci maire yi, ah maire yi ndaw ndaw, dëkk ndaw ndaw, Benno lañ bokk, te candidat maire yu bëree bëri ñoo jàll. Te affaire c'est politique, apolitique, politique war cee nekk parce que politique guñ ko, bu doon dañ ko bëgg a politique.
Entendu que groupe WhatsApp Diomaye président bi sax dañ koo tëj, ubbi beneen groupe. J'ai même vu léegi Mimi en 2029. Au fait, lii lépp duñu bett ci àdduna, au fait, parce que lii yëpp lu lay prévenir la saa su ne. Kenn mënul xeex ak peuple, kenn mënul xeex ak askan, kenn mënul xeex ak avec les 54 % yi nga xamante ni que sénégalais yi fal nañ ko président Ousmane Sonko, fal nañ ko tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pourquoi je le dis? Parce que Ousmane Sonko moo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ku gis li xew tey ci meeting bi, xam ngeen ni kenn du Ousmane Sonko ci mi réew. Lu ma naan du ca puuca, du ca paaca, te bu ca naree paaca ba ko. Meeting bi nag bëggoon neen trop président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teew ci, ndax bii mooy premier meeting bu mu organisé moom kese sans Ousmane Sonko, nu war koo gis mu dëggal boppam. Et puis li ma ci gën a metti, waxoon ngeen da ngeen fay wax programme, da ngeen fay def bilan, yooyu yëpp waxoon ngeen ko, xaar neen seen bilan, déggu na ko. Annoncé président de la république mi ngi ci yoon bi léegi moo accès benn instant. Président may leen lapin dem voyage le plus rapidement possible, son premier ministre accompagne ko pour wal leen ni que roy du nuru pire. Gis nga leneen dafa.
May xaalis ci xaalis boobu de, waa coalition Diomaye ñu ngi interpellé Mimi Touré, ñu ne fond bu ñu développé ak fond bu ñu génnee, fan la ko Mimi Touré dugal? Si loolu nag moom Mimi Touré, maire bu ñuul bu ñaaw bu kenn bugul, daan na tëj groupe WhatsApp bi partagé. Mimi de tëj na groupe WhatsApp bi, retiré ñu bëree bëri si groupe bi, daal di ubbi beneen groupe WhatsApp encore une fois. Ay waay, bu leen feesal WhatsApp bi, bu leen feesal WhatsApp bi, dañ ci am yitte ñu nit. Waa coalition Diomaye président dañuy wax dañ dakk Mimi Touré parce que nee nañ Mimi Touré ay nitam rek lay placé. Waa Mimi 2024 ñoom ñoo fa nekk. Bougar Diouf am na dégg, parce que Bougar Diouf waxoon na Mimi Touré coalition bi Diomaye Faye moomu ko, coalition bi coalition Diomaye pour Mimi Touré. Si coalition Diomaye pour Mimi Touré, waa coalition Diomaye président ñu ngi wax Mimi Touré nañ ko dàq, te Mimi Touré dafa échec, maire bu ñuul bu ñaaw bi ñoom bëgguñu ko, parce que Mimi Touré dictature la fi yoree coalition bi. Ku wax coalition bi li ko neexul wala nga taxaw na ngay wax sa xalaat wala wax sa idée, Mimi Touré da lay dàq, da lay génne coalition bi. Te génne boobu de moom Mimi Touré jamono Touré dafa tëj ko groupe WhatsApp bi, kenn mënul vocal. Mimi ay bandi, maire bu ñuul bi de moom mouvement moo tere la fi nekkee. Waaw, Diomaye Faye xam na Mimi daa échec, Mimi échec na, nañ ko dàq, sama yoon nekku ci. Coalition Diomaye président bi de tas na, xar na xareer. Gaa yi jëleen Koumpentoum, Malem Hodar, Malem Ñaan, Koussanar, ñu bëree bëree bëri ñu ngi taxaw di réclamer seen xaalis Mimi Touré. Ba ci waa Ndiaga Ñaaw, ñu bëree bëri ñu ngi réclamer seen xaalis, parce que nee nañ ñu waxante moom defuñu ko, ñoo nañ foofu lekkuñu, naanuñu, añuñu, te fay ñu leen seen xaalis. Ba léegi de jàppale am ñu def mbuur ko ñibbi te amuñu paas nañu ñibbee. Partagé. Mimi fayal xaalis jàmbur, échec. Mimi daal di jël def iya iya, ndaje bi iya la ñu mujj si iya partagé.
Am ni ngi leen ciy sant ci li ngeen def, ndax danoo xam ni lii ngeen organisé moo tax nu xam ni que ni départu gaynde arrivé muus rek ngeen fi mën a def, ndax ku mënul gagner sa localité, ku mënul gagner sa siège, ku mënul gagner sa bureau de vote, ku amul benn popularité, koo xamante ni que sénégalais yi topp nu la, gëmunu la, gisuñu la, nga ni tey ñooñu ngay tëkkaleeg sa bopp ak Ousmane Sonko, genre Abdourahmane Diouf yi nga xamante ni que yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma gën a xam. Ousmane Sonko du seen morom. Xam leen ni Ousmane Sonko, billaahi, dee leen ko tarbiyu, Te saa bu ngeen xëyee di ko wax monsieur le premier ministre, bàyyee nañ ci jàmm. Lenn nag amaat na, président de la République. Gis nga àdduna tamit, pourquoi nu naan la liberté d'expression et la démocratie dafa am lu tax. Gis nga nu nu gëmee président Ousmane Sonko, noonu leen gëmee ki nga xamante ni moo di le maire de Dakar, muy Abass Fall. Abass Fall suñu xol la ne. Nu nu gëmee président Ousmane Sonko, noonu leen gëmee Abass Fall. C'est pas que daf la wax loola arrangé wul wala loola neexul wala loo xamante ni que vraiment bëggoo ko dégg, parce que gis nañ ni que vous êtes le président de la République et que yow yaa téye décret yi, que Abass Fall xamal que à tous les sympathisants, à tous les patriotes, à tous les militants que il faut pas avoir peur, parce que yow yaa yor décret bi. Décret bi kan moo la ko jox? Le président Ousmane Sonko. Mais gis nga sunu maire de Dakar, bàyyil na ko ci mairie, parce que il fait du bon boulot dans ce pays. Abass Fall ku nu fonk la, ku nu bëgg la, mu gëm président Ousmane Sonko ba nga xamante ni que amu ci sikki sàkk, amu ci sago. Gëm gi nu gëm président Ousmane Sonko, noonu nanu gëmee ki nga xamante ni moo di Abass Fall. Dégg naa nag délégation spéciale bi ngay waajal, président, jaru ko, jaru ko, ndax Abass Fall su suñu xol la ne. Te nag patriotes yi, sympathisants, militants, ñëpp ni ngi ci gannaaw Abass Fall. Comme toujours, vous êtes le meilleur. Te xoolal, saa su ne yaa ngi ci biir xol président. Bàyyi suñu Abass Fall waay, Pastef les patriotes.
Képp kuy bon, waa Pastef ñoo la gën a bon. Dëkk boo dem, boo bëggee gis ka fa gën a bon, gën faa soxor, xoolal ka fa représenté Pastef. Kaddu yii nag, ki ko wax, xam naa tiit ngeen bi ngeen ko déggee, mais du samay wax. Ki ko wax mooy Cheikh Issa Sall bu Mbuur. Kooku moo ñëw bërki démb ni dafay ànd ak président Diomaye Faye mi nga xamee ni waa Pastef ñoo ko fal pour politique. Waa kër Diomaye yi di coalition tàllal ko loxo pour ànd ak ñoom politique. Nan ngeen mën a comprendre lu mel nii? Benn ki ko wax moom, bu fekkee ni amul lenn lu muy rus, parce que am na nit ñoo xamee ni duñu rus moom, lu ñu dugg man nan caa jéem a génn. Jéem a génn nag laa wax. Xam nga, jéem a génn ak génn bokkul. Mooy ñi nga xamee ni amuñu lu ñuy rus, ñoo la mën a xas tey, xas laa xasa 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 xas ba nga ràpp. Suba ñu bëgg dara ci yow, bëgg a taxaw di la tagga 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 tagg ba nga gën a baax ñëpp. Est-ce que ki mel noonu nit la? Ki nga xamee ne tey mën na laa xas.
Dañ koy préparer, jël suñu ay candidats, jox leen les moyens qu'il faut, jox leen récépissé yu baax, ñu dugg ci biir waxtaan association bi, ñu fal leen. Mais association bi mooy ñëw ànd ak deux personnes, ku jigéen ak ku góor, ñooñu ñooy voté. Ça n'a rien de politique. Mais maire yi, ñoom maire yi nga xam te ni ñoo am seen ay candidat, te ñoom ñëpp seen candidat jàll presque, maire yëpp, maire yi ñoo yor récépissé yi nga xam te ni moo ne ca dëkk ba. Dëkk bañ ko defee récépissé yëpp, maire yi yor nañ ko, xam nañu récépissé bu baax ak bu baaxul. Bu ñu amee seen candidat, xam nañu président association yëpp, mën nañ leen a woo waxtaan ak ñoom, ñooñu topp, ñooñu ñooy tànn ñuy voté. Mu doon tappale boo xam te ni système vote bi dañ ko war a changer, système vote bi. Mais nag bu ñu voté ci commune bi ba pare, dañu war a dem voté ci département yi, voté département ba dem voté sur le plan national pour tànn bureau bi nga xam te ni mooy conseil. Donc mu nekk mbir moo xam te ne peut être ñi ci wax xamuñ ci lu bari. Bu ñu jógee fi ñu voté pare, dañ dem départemental, bu ñu paree nag dem national, tànn ñi nga xam te ni mooy bureau bi nekkal jeunes yi. Te la plupart ñi ñuy tànn ñëpp après dañuy liggéey gouvernement bi. Donc loolu la, ça n'a rien de politique. Bu ci passé bëggoon def politique, lépp lay raflé. Mais am na maire yoo xam te ni yëpp presque d'habitude maire yi nga xam te ne ñoom lañ fal, seen ay boy ñoo jàll, parce que maire yi dañuy yor récépissé yi association yi, xam nañ association yu baax yu baax, xam nañ président association yi, ñoom ñoo leen di jox ay subvention, ñoo leen di woo wax ak ñoom, seen représentant bi ñëw voter ki maire bi bëgg. Loolu moo am. Te moo tax système vote bi dañ ko war a xoolaat. Mais li ci am solo mooy ki am mérite mooy ministre bi nga xam te ne ñëw na fekk depuis 2018 Macky Sall fay li rey ko, ministre bi ñëw dekkalaat ko pour que jeunesse bi dund, parce que jeunesse bi mën a am ay activité, seen i jooytu ak seen i ñaxtu ñu koy mën di yeggale fi mu war a yegg. Loolu kese la, muy lu am solo loo xamante ni beneen façon recrutement la, beneen façon la boo xamante ni dañuy dundalaat li nga xamante ni mooy affaire jeunesse, mooy semaine nationale de la jeunesse bi deewoon encore, ministre bi moo ñëw dekkalaat ko. Donc ci loolu kenn moo ci am mérite ci lii, muy ministre bi nga xamante ni mooy affaire sport.
Su fekkee ni dalaa mere, wala bu fekkee ni da nga yor loo da ngay wut loo xamee ni moo ko yor te bëggul nga jot ci, mu lay xas façon kàddu bu ñaaw bu ne mu yëkkati ko teg ko ci sa kaw. Suba bu bëggee, bu gisee nga yor lu mu soxla, mu bëgg cee jot, mu mën a ñëw sukkal la, raamal la, dukkatal la, ndaat saayal la, tagg laa tagga tagg ba ku ko dégg foog ni yaa gën ñëpp. Loolu du jikkoy nit, vraiment du jikkoy nit, di koy naafeq la. Nan wax dëgg. Léegi kii nga xamee ni nag moo mel noonu, ay la yéwén moom, su fekkee ni moom noonu la taamu pour mel ko, mais ñi nga xamee ne ñoom la bëgg a àndal, ñu ni ko yow mënuñu ànd ak yow, parce que ñun mënuñu ànd ak nit ku foo, parce que am na ñoo xamee ne ànd ak ñoom moom mooy ànd ak ku foo nag. Wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne ànd ak ñoom, yow mi ànd ak ñoom, leer na la ne ñi nga àndal dañoo foo. Boo wéetee di nga xam ñi nga àndal dañoo foo, parce que foo mënul passé nit koo xamee ni tey mu wax lii, suba mu wax lii, su meree xas la, su bëggee tàgg la. Ku gën a foo kooku amul. Mooy li nga xamee ne moom la Cheikh Issa Sall def. Léegi kooku moo ñëw ni dafay ànd ak Jomaay, moom mi ni Jomaay moo gënoon a benn boñ ndaga ñaaw njaga ñaaw.
Ay at ci ginnaaw, Cheikh Issa Sall nee na Diomaye fa gënoon a bon, parce que nee na dëkk boo dem, soo bëggee gis ka fa gën a bon, ka fa gën a soxal, xoolal ka fa représenté Pastef. Te ay at ci ginnaaw Diomaye moo représenté woon Pastef Njaga Ñaaw, nan wax dëgg, Cheikh Issa. Mais tey Diomaye moo gën a baax Sénégal, waxuma la Njaga Ñaaw de, moo gën a baax Sénégal. Léegi affaire politique sëñ bi, kañ la fiy juge? Ba kañ? Ba kañ? Lii maanaam fii la ñu président Diomaye Faye bëgg a delloowaat quoi, fii la ñu bëgg a delloowaat quoi. Ci sa adversaire xasal, saagaal, waxal lu la neex, suba boo bëggee àndaat ak moom nga dem àndaat ak moom. Lii la ñu Ousmane Sonko di beñal, lii rek la Ousmane Sonko di ñu beñal. Moo tax mu lànk ni coalition bii moom àndu ci, parce que xam na ni coalition bi bunt la pour képp ku doon wax lu ñëw démb nga mën a ñëw dugg ci. Coalition bi bunt la pour képp koo xamee ni da nga doon jël xaalisu askan wi démb nga mën a ñëw làqatoo si. Coalition bi bunt la pour képp koo xamee ne dañ la doon tudd ci faat yi fi amoon ak crime yi fi amoon ak yàq yi fi amoon nga mën a ñëw pour làqatoo si. Est-ce que coalition bi coalition buy, c'est-à-dire que bu baax ci Sénégalais yi la? Est-ce que coalition bu mën a amal njëriñ réew mi la? Déedéet, parce que ñi ko composé kenn daanaka amalu ci njëriñ réew mi, muy ñiy daw di dugg. Ah, Cheikh Issa nag moom yaakaar naa ni keroog ba mu taxawee di sant Diomaye ak gërëm, vraiment yaramam waroon naa daw, yaramam waroon naa daw bu fàttali ko wax jii mu wax, bu fàttali ko wax jii mu wax, ki mu waxoon ni moo gën a bon Njaga Ñaaw ay at ci ginnaaw, kooku la taxaw Mbuur démb ni moo gën a baax ci réew mi. Ba kañ?
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu bu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu bu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naw néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amul genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa fas jox ko fas googu nag, moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu koy jëfandikoo rek di nga tàqalikoo néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.
Ah, Ba Ibrahima, nga ne foo jëm? Ba Ibrahima Gueye de coalition Diomaye génn la nekkoon. Man de damaa xëy rek taal sama connexion, gis mu naan bés ni ki tey génn naa coalition Diomaye. Patriote yi, maa ngi ñaan ngeen partagé ma sama vidéo bi, ndax ba mu yegg ci Mimi Touré. Moom yegg ci Mimi. Waaw, kon xam ngeen ne waa Pastef, patriote yi nekk Pastef, ñoom ñoo yore réseaux sociaux yi, kon xam nga ko. Mais père, man lu ma si jaaxal, boobu ba léegi yaa ngi woon Diomaye, est-ce que doo toog foofu rek? Fi mu ne nii rang bi dafa seere de, te Sonko ne woon na képp ku ci dof dof lu boo génn sa morom ñëw, te amatuñu temps pour daal di dëppaat daal di kii. Père, xam naa li ma la wax, comme waa Bargny dañ laa yónni yàkkamti la desal Diomaye.
Bal ba takkan waa coalition Diomaye ñu ngi sàkku pour ñeen dàkk chauffeur bi ter bii di Mimi Touré. Kon jàppale ne de galant bu ñu defee seen meeting bi ba pare, gars yi ñu bëree bëree bëri dañuy sàkku pour ñu dàkk Mimi Touré. Moom Mimi Touré comme nga def échec. Kon jàppale ne de même maire bu ñuul bu ñaaw bi kenn bëggul, même waa coalition Diomaye bëgguñu ko. Moom maire bu ñuul bi Mimi Touré de, gars yi nee na ñu organisé baaxul, te organisation bi dara baaxul. Man lu ma jaaxal, xaalis organisation bi fan la jógee, xaalis bi fan la jógee? Parce que xam naa ne moom su dee Diomaye génnewu ko Mimi Touré wala Abdourahmane Diouf wala Serigne Gueye Diop, yaakaaruma ne di nga génnal Diomaye Faye xaalis pour mu def meeting. Te Diomaye Faye amul code popularité, ñun ñi xam ne war nañ ko.
Président rek Mimi di leen torturer. Père nee na bàyyi na coalition.
Asalaamaaleykum sama gars yi, Pastef les patriotes. Meetingu départu gaynde, arrivé muus. Lapin bi président lapin wax stade Caroline Faye bu Mbour Saly, lapin ko waa coalition Diomaye président. Daf may fàttali keroog ba nu waree fal président Assemblée nationale te Macky Sall lapin madame Mimi Touré. J'ai même
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Su ma dégloo député bu mel ni Abdou Mbow, bu ma déglu rajo bu mel ni RFM, ñuy wax ni élection conseil consultatif de la jeunesse bi amoon, que ni opposition bi dañ koo gagné, ay ree daf may jàpp. Mais man ni bu fekkente ni loolu mën na féexal seen xol rek ba tey baax na. Bu fekkee loolu rek mën na féexal seen xol ba tey baax na. Mais balaa may ñëw ci élection conseil consultatif de la jeunesse bi, dama ñëw wax ci démenti bu am solo bi nga xam te ne Petrosen def na ko dem, te bii mooy deuxième fois Petrosen def démenti ginnaaw ba ay information génne di wax ni Sénégal day waaj am rupture ci li nga xam te ne mooy gaz, rupture ci li nga xam te ni mooy carburant. Petrosen def démenti dem wane ni loolu du dëgg, loolu amul. Gars yi, bi guerre bi commencé net fële ci Iran, ki nga xam te ne mooy directeur général SAR wax na ko fële ci 2STV ci émission bi mu fa defoon, wax fa lu am solo loo xam te ni, mais malheureusement émission yooyu la Sénégalais war a seetaan pour comprendre. Mais boo amee opposition boo xam te ñi ngi dans leur rôle di manipuler, di wax lu dul dëgg. Noonu lañu ko defee ci conseil consultatif bi, maa ngi ci ñëw léegi. Noonu lañu ko defee aussi ci début guerre bi. Ki nga xam mooy directeur général bu SAR mu ni bi guerre bi commencé net ci date bi mu commencé, le lendemain président Ousmane Sonko daf leen convoqué, ñoom ñi nga xam te ñëpp ñoo nekk ci secteur hydrocarbure, waxtaan ak ñoom. Waa SAR xamal ko ni Sénégal am na stock bu doy, xamal ko ni fii lañ toll, xamal ko ni prix yi mën na bañ a yéeg, dinañ ko maintenir. Loolu moo tax dëkk yi ñu wër yëpp am jafe-jafe carburant bay sakkanal, am jafe-jafe courant ba seen courant di coupé. Sénégal amul jafe-jafe yooyu. Donc ci loolu, ñi nga xam te ñoo génne information bi di wax ni Sénégal day waaj am rupture li nga xam te mooy gasoil, essence day waaj a jeex li ñu am ci stock, Petrosen démentir na leen, nee na leen loolu du dëgg, loolu amul. Sénégal am rupture de stock te Sénégal duñ jël les devant. Sénégal dañ dem Niger, waxtaan ak Niger ba nga xam te ni duñu am jafe-jafe pour am li nga xam te ne mooy carburant. Muy émission bu am solo nag, may ñaan nga dem seetaani ko, fële la amoon ci 2STV ci dimanche bi passé. Donc ci loolu ma leen xamal ni information boobu doon circulé di wax ne Sénégal day waaj a rupture gaz ak li nga xam mooy essence ak li nga xam mooy gasoil, dara du ci dëgg. Petrosen démenti na ko. État bu Sénégal bi anticipé nañ loolu lépp bu yàgg. Juste bi guerre bi commencé, ki nga xam te ne mooy Birame Souleye dem na fi Nigéria, waxtaan ak Nigéria pour que Sénégal du am benn rupture. Jóge na foofu, ñu dem fi nga xam mooy Niger, waxtaan fa ba nga xam te ne benn rupture duñ ko am ak li nga xam te ne ñun am nañ ko ci suñu biir réew, nga xam te ne Sénégal jot na raffiné quelques cargaisons yoo xam te ne mi ngi jóge fii ci nga xam te ni fa la suñu pétrole bi dëkk. Donc loolu di information boo xam te ni dara du ci dëgg, amul. Donc Petrosen démentir na ko. Gars yi, beneen information bi jëm ci 45 milliards armement yi nga xam da ngeen ko doon dégg. Nguuru Macky Sall ñoo ñëw bàyyi fi ministère des forces armées, bàyyi fi lépp, jël ministère de l'environnement, def seen ay tappale, jël un criminel boo xam te ni àdduna bi yëpp dañ koy wër, ñu commandé ko lu tollu ay armes 45 milliards. Ba léegi nii kenn xamul xaalis ba fu mu jaar, kenn xamul armes yi fan la jaar. Ci loolu nga gis ni agence judiciaire de l'État déposé na plainte ba am na deux personnes yoo xam te ne instant yóbbu nañ leen mandat de dépôt. Am na ay ministres yoo xamante ni yóbbu nañ seen dossier fële ci Assemblée nationale pour ñu topp leen ci haute cour de justice. Xamaguñu ñan la nag, mais xam naa ni li gën a metti ci xol lii la, maanaam yii bu yàgg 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 lañ ko waroon a lijjanti. Même bu fekkente ni ñi rayoon nit yi, am na ñoo xamante ni daw nañu, am na ay nervis yoo xamante ni daw nañu, mais am na mbir yoo xamante ni mi ngi fi tege, ñu commencé woon ko. Tey ji boo gisee ñii di balbalu, parce que justice dafa seetaan. Tey heure bi warul awoon am kenn koo xam te da nga bokk APR, amoon fi ndomba tànk, war a génn ci télé yi di wax. Mais boo gisee mu demee ni tey, parce que justice dafa seetaan. Boobaak léegi bi ñuy soog a falu, lan lañ doon def? Diagne Fada dafa àndoon ak ñi nga xam ne waa APR di wër kër sëriñ si di boole, parce que dañoo tiitoon, ñemewuñ sax dem ci plateau yi. Mais léegi féex nañu, ñu dem ci plateau yi di wax lu leen neex, fekk ñoo yàq Sénégal, dañu yàq Sénégal, dañu yàq Sénégal. Donc ngeen xamee ko noonu. Li nga xam te ne mooy dossier 45 milliards armement yi, déjà am na ñaar ñoo xam te ne yóbbu nañ leen mandat de dépôt, am na ay ministres yoo xam te ne dañ leen topp fële ci haute cour de justice. J'espère que dossier bi dina dem ba mu jeex tàkk, ba lépp leer, du mel ni dossier yeneen yi. Gars, su ma jógee ci information bu am solo boobu, dama ñëw ci li nga xam te ne mooy élection conseil consultatif de la jeunesse. Man leer na ma ni ñu baree bari ñu bokk Pastef ak ñeneen ñoo xam sax dañu bokk ci opposition bi xamuñu woon ni sax ni loolu am na. Mais mbir la moo xamante ni nguur gi ñoo ko restauré waat ginnaaw bi ko Macky Sall suulee bàyyi ko depuis 2018, amatul woon. Nguur gi ñoo ñëw dekkalaat ko pour que jeunesse bi di dund, di liggéey ak ministère am. Muy lu am solo loo xamante ni maa ngi ci ñëw léegi. Sénégal mooy réew moo xamante ni lépp pour ñoom lépp politique la, lépp politique la, même diine ji dañ koy politiquer. Sénégal mooy réew moo xamante ni équipe nationale day gagné coupe d'Afrique, loolu lañ fi yàgg gis, ñu ni président bi moo am wërsëg, président bay ñëw rek ñu gagné lii, nangam nangam, lépp politique la. Ci nguur gi lañ gisee réew mi di gagné, réew mi di gagné. Dëggoo benn Pastef bu wax ni dañoo ñëw un, bu ñu neexoon ñu ni un an la fi def, maanaam defuñu sax un an, premier kii li nga xamante ne mooy coupe d'Afrique ñu gagné ko. Bu ñu neexoon wax loolu, mais taluñu loolu parce que xam nañ ni du politique, ça n'a rien de politique, yoonu politique nekkul ci sport nangam nangam. Mais gars yi, conseil consultatif de la jeunesse benn mbir la moo xamante ni c'est apolitique. Gis nga, ay association ñoo lay jox récépissé nga dem déposer sa candidature. Ku mu neex, sénégalais bu mu neex nga dem déposer sa candidature. Bu fekkente ni ab association apolitique pare na pour parrainer la, yow boo demee ci turu parti politique dañ lay dàq. Association bu dee xam nañ day def tuuti politique, dañ koy éliminer, maanaam apolitique. Bu fekkoon dañ ne parti yi ñooy dem, Pastef day jël ay jeunes wàccee leen ci terrain bi, ñu campagne. État lañ yor, am nañ moyen dugalante ba fal suñu ay jeunes, ndax ñoom noonu lañ daan def, ñoom noonu lañ daan def, seen ay jeunes ñoo daan nekk fépp. Mais ñun defuñu loolu. Jeunes yi ñoo dem gis ay association, association bi pare na la, yow mën ngaa dem ba foofu noonu déposer sa récépissé association, ñu la sa association bi reconnaître ñu ko, te pourtant am na récépissé, mais xëy na fi mu war a jaar gars yi annulé nañu récépissé te fekk xamu ko, association bi jox la nga dem ñu rejeté ko. Mais xam lan moo ci am loo xamante ni ki ma ci doon waxtaan ak dem muy Moustapha Camara, dina ci ñëw tey ci télé, ci émission, dina jël ay leeral. Dafa am ay maire, xam ngeen ñu ci bëree bëri ñu ne ci maire yi Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Ñu ci bëree bëri ci maire yi, ah maire yi ndaw ndaw, dëkk ndaw ndaw, Benno lañ bokk, te candidat maire yu bëree bëri ñoo jàll. Te affaire c'est politique, apolitique, politique war cee nekk, parce que politique guñ ko, bu doon dañ ko bëgg a politique.
Entendu que groupe WhatsApp Diomaye président bi sax dañ koo tëj, ubbi beneen groupe. J'ai même vu léegi Mimi en 2029. Au fait, lii lépp duñu bett ci àdduna, au fait, parce que lii yëpp lu lay prévenir la saa su ne. Kenn mënul xeex ak peuple, kenn mënul xeex ak askan, kenn mënul xeex ak avec les 54% yi nga xamante ni que sénégalais yi fal nañ ko président Ousmane Sonko, fal nañ ko tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Pourquoi je le dis? Parce que Ousmane Sonko moo fal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te ku gis li xew tey ci meeting bi, xam ngeen ni kenn du Ousmane Sonko ci mi réew. Lu ma naan du ca puuca, du ca paaca, te bu ca naree paaca ba ko. Meeting bi nag bëggoon neen trop président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teew ci, ndax bii mooy premier meeting bu mu organisé moom kese sans Ousmane Sonko, nu war koo gis mu dëggal boppam. Et puis li ma ci gën a metti, waxoon ngeen da ngeen fay wax programme, da ngeen fay def bilan, yooyu yëpp waxoon ngeen ko, xaar ngeen seen bilan, dégguñu ko. Annoncé président de la République mi ngi ci yoon bi, léegi mu accès benn instant président may leen lapin dem voyage le plus rapidement possible, son premier ministre accompagne ko pour wal leen ni que roy du nuru pire. Gis nga leneen dafa.
May xaalis si xaalis boobu de, waa coalition Diomaye ñu ngi interpellé Mimi Touré, ñu ne fond bu ñu développé ak fond bu ñu génnee, fan la ko Mimi Touré dugal? Si loolu nag moom Mimi Touré, maire bu ñuul bu ñaaw bu kenn bëggul, daan na tëj groupe WhatsApp bi partagé. Mimi de tëj na groupe WhatsApp bi, retiré ñu bëree bëri si groupe bi, daal di ubbi beneen groupe WhatsApp encore une fois. Ay waay, bu leen feesal WhatsApp bi, bu leen feesal WhatsApp bi, dañ ci am yitte ñu nit. Waa coalition Diomaye président dañuy wax dañ dakk Mimi Touré, parce que nee nañ Mimi Touré ay nitam rek lay placé. Waa Mimi 2024 ñoom ñoo fa nekk. Bougar Diouf am na dégg, parce que Bougar Diouf waxoon na Mimi Touré coalition bi Diomaye Faye moomu ko, coalition bi coalition Diomaye pour Mimi Touré. Si coalition Diomaye pour Mimi Touré, waa coalition Diomaye président ñu ngi wax Mimi Touré nañ ko dàq, te Mimi Touré dafa échec, maire bu ñuul bu ñaaw bi ñoom bëgguñu ko, parce que Mimi Touré dictature la fi yoree coalition bi. Ku wax coalition bi li ko neexul wala nga taxaw na ngay wax sa xalaat wala wax sa idée, Mimi Touré da lay dàq, da lay génne coalition bi. Te génne boobu de moom Mimi Touré jamono Touré dafa tëj ko groupe WhatsApp bi, kenn mënul vocal. Mimi ay bandi maire bu ñuul bi de moom muut maa moo tere la fi nekkee. Waaw, Diomaye Faye xam na Mimi daa échec, Mimi échec na, nañ ko dàq, sama yoon nekku ci. Coalition Diomaye président bi de tas na, xar na xareer. Gaa yi jëleen Koumpentoum, Malem Hodar, Malem Ñaan, Koussanar, ñu bëree bëree bëri ñu ngi taxaw di réclamer seen xaalis Mimi Touré. Ba ci waa Ndiaga Ñaaw ñu bëree bëri ñu ngi réclamer seen xaalis, parce que nee nañ ñu waxante ak moom defuñu ko, ñoo nañ foofu lekkuñu, naanuñu, añuñu, te fa ñu leen seen xaalis. Ba léegi de jàppale am ñu def mbuur ko ñibbi te amuñu paas nañu ñibbee. Partagé Mimi fayal xaalis jàmbur échec. Mimi daal di jël def iya iya ndaje bi iya la ñu mujj si iya partagé.
Am na ngi leen ciy sant ci li ngeen def, ndax danoo xam ni lii ngeen organisé moo tax nu xam ni que ni départu gaynde arrivé muus rek ngeen fi mën a def, ndax ku mënul gagner sa localité, ku mënul gagner sa siège, ku mënul gagner sa bureau de vote, ku amul benn popularité, koo xamante ni que sénégalais yi topp nu la, gëmunu la, gisuñu la, nga ni tey ñooñu ngay tëkkaleeg sa bopp ak Ousmane Sonko, genre Abdourahmane Diouf yi nga xamante ni que yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma gën a xam. Ousmane Sonko du seen morom. Xam leen ni Ousmane Sonko, billaahi, dee leen ko tarbiyu, te saa bu ngeen xëyee di ko wax monsieur le premier ministre, bàyyee nañ ci jàmm. Lenn nag amaat na, président de la République, gis nga àdduna tamit, pourquoi nu naan la liberté d'expression et la démocratie dafa am lu tax. Gis nga nu nu gëmee président Ousmane Sonko, noonu leen gëmee ki nga xamante ni moo di le maire de Dakar, muy Abass Fall. Abass Fall suñu xol la ne. Nu nu gëmee président Ousmane Sonko, noonu leen gëmee Abass Fall. C'est pas que daf la wax loola arrangé wul wala loola neexul wala loo xamante ni que vraiment bëggoo ko dégg, parce que gis nañ ni que vous êtes le président de la République et que yow yaa téye décret yi, que Abass Fall xamal que à tous les sympathisants, à tous les patriotes, à tous les militants que il faut pas avoir peur, parce que yow yaa yor décret bi. Décret bi kan moo la ko jox? Le président Ousmane Sonko. Mais gis nga sunu maire de Dakar, bàyyil na ko ci mairie, parce que il fait du bon boulot dans ce pays. Abass Fall ku nu fonk la, ku nu bëgg la, mu gëm président Ousmane Sonko ba nga xamante ni que amu ci sikki sàkk, amu ci sago. Gëm gi nu gëm président Ousmane Sonko, noonu nanu gëmee ki nga xamante ni moo di Abass Fall. Dégg naa nag délégation spéciale bi ngay waajal, président jaru ko, jaru ko, ndax Abass Fall su suñu xol la ne. Te nag patriotes yi, sympathisants, militants, ñëpp ni ngi ci gannaaw Abass Fall comme toujours. Vous êtes le meilleur, te xoolal saa su ne yaa ngi ci biir xol président. Bàyyi suñu Abass Fall waay, parce que c'est les patriotes.
Képp kuy bon, waa Pastef ñoo la gën a bon. Dëkk boo dem, boo bëggee gis ka fa gën a bon, gën faa soxor, xoolal ka fa représenté Pastef. Kaddu yii nag, ki ko wax, xam naa tiit ngeen bi ngeen ko déggee, mais du samay wax. Ki ko wax mooy Cheikh Issa Sall bu Mbuur. Kooku moo ñëw bërki démb ni dafay ànd ak président Diomaye Faye mi nga xamee ni waa Pastef ñoo ko fal pour politique. Waa kër Diomaye yi di coalition tàllal ko loxo pour ànd ak ñoom politique. Nan ngeen mën a comprendre lu mel nii? Benn Ki ko wax moom, bu fekkee ni amul lenn lu muy rus, parce que am na nit ñoo xamee ni duñu rus moom, lu ñu dugg man nan caa jéem a génn. Jéem a génn nag laa wax. Xam nga, jéem a génn ak génn bokkul. Mooy ñi nga xamee ni amuñu lu ñuy rus, ñoo la mën a xas tey, xas laa xasa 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 xas ba nga ràpp. Suba ñu bëgg dara ci yow, bëgg a taxaw di la tagga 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 tagg ba nga gën a baax ñëpp. Est-ce que ki mel noonu nit la? Ki nga xamee ne tey mën na laa xas.
Jigéen dañ koy préparer, jël suñu ay candidats, jox leen les moyens qu'il faut, jox leen récépissé yu baax, ñu dugg ci biir waxtaan association bi, ñu fal leen. Mais association bi mooy ñëw ànd ak deux personnes, ku jigéen ak ku góor, ñooñu ñooy voté. Ça n'a rien de politique. Mais maire yi, ñoom maire yi nga xam te ni ñoo am seen ay candidat, te ñoom ñëpp seen candidat jàll presque, maire yëpp, maire yi ñoo yor récépissé yi nga xam te ni moo ne ca dëkk ba, dëkk bañ ko defee récépissé yëpp, maire yi yor nañ ko. Xam nañu récépissé bu baax ak bu baaxul. Bu ñu amee seen candidat, xam nañu président association yëpp, mën nañ leen a woo, waxtaan ak ñoom, ñooñu toppat, ñooñu ñooy tànn ñuy voté. Mu doon tappale boo xam te ni système vote bi dañ ko war a changer, système vote bi. Mais nag bu ñu voté ci commune bi ba pare, dañu war a dem voté ci département yi, voté département ba dem voté sur le plan national pour tànn bureau bi nga xam te ni mooy conseil. Donc mu nekk mbir moo xam te peut être ñi ci wax xamuñ ci lu bari. Bu ñu jógee fi ñu voté pare, dañ dem départemental. Bu ñu paree nag dem national, tànn ñi nga xam te ni mooy bureau bi nekkal jeunes yi. Te la plupart ñi ñuy tànn ñëpp, après dañuy liggéey gouvernement bi. Donc loolu la, ça n'a rien de politique. Bu ci passé bëggoon def politique, lépp lay raflé. Mais am na maire yoo xam te ni yëpp presque d'habitude, maire yi nga xam te ñoom lañ fal, seen ay boy ñoo jàll, parce que maire yi dañuy yor récépissé yi association yi, xam nañ association yu baax yu baax, xam nañ président association yi, ñoom ñoo leen di jox ay subvention, ñoo leen di woo wax ak ñoom, seen représentant bi ñëw voter ki maire bi bëgg. Loolu moo am. Te moo tax système vote bi dañ ko war a xoolaat. Mais li ci am solo mooy ki am mérite mooy ministre bi nga xam te ne ñëw na fekk depuis 2018 Macky Sall fay li rey ko, ministre bi ñëw dekkalaat ko pour que jeunesse bi dund, parce que jeunesse bi mën a am ay activité, seen i jooytu ak seen i ñaxtu ñu koy mën di yeggale fi mu war a yegg. Loolu kese la, muy lu am solo loo xamante ni beneen façon recrutement la, beneen façon la boo xamante ni dañuy dundalaat li nga xamante ni mooy affaire jeunesse, mooy semaine nationale de la jeunesse bi deewoon encore, ministre bi moo ñëw dekkalaat ko. Donc ci loolu kenn moo ci am mérite ci lii, muy ministre bi nga xamante ni mooy affaire sport.
Su fekkee ni dalaa mere, wala bu fekkee ni da nga yor loo da ngay wut loo xamee ni moo ko yor te bëggul nga jot ci, mu lay xas façon kàddu bu ñaaw bu ne mu yëkkati ko teg ko ci sa kaw. Suba bu bëggee, bu gisee nga yor lu mu soxla, mu bëgg cee jot, mu mën a ñëw sukkal la, raamal la, dukkatal la, ndaat saayal la, tagg laa tagga tagg ba ku ko dégg foog ni yaa gën ñëpp. Loolu du jikkoy nit, vraiment du jikkoy nit, di koy naafeq la. Nan wax dëgg. Léegi kii nga xamee ne nag moo mel noonu, ay la yéwén moom, su fekkee ni moom noonu la taamu pour mel ko, mais ñi nga xamee ne ñoom la bëgg a àndal, ñu ne ko yow mënuñu ànd ak yow, parce que ñun mënuñu ànd ak nit ku foo. Parce que am na ñoo xamee ne ànd ak ñoom moom mooy ànd ak ku foo nag. Wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne ànd ak ñoom, yow mi ànd ak ñoom, leer na la ne ñi nga àndal dañoo foo. Boo wéetee di nga xam ñi nga àndal dañoo foo, parce que foo mënul passé nit koo xamee ni tey mu wax lii, suba mu wax lii, su meree xas la, su bëggee tàgg la. Ku gën a foo kooku amul. Mooy li nga xamee ne moom la Cheikh Issa Sall def. Léegi kooku moo ñëw ni dafay ànd ak Jomaay, moom mi ni Jomaay moo gënoon a benn boñ ndaga ñaaw njaga ñaaw. Ay at ci ginnaaw, Cheikh Issa Sall nee na Jomaay fa gënoon a bon, parce que nee na dëkk boo dem, soo bëggee gis ka fa gën a bon, ka fa gën a soxal, xoolal ka fa représenté Pastef. Te ay at ci ginnaaw Jomaay moo représenté woon Pastef njaga ñaaw. Nan wax dëgg, Cheikh Issa. Mais tey Jomaay moo gën a baax Sénégal. Waxuma la njaga ñaaw de, moo gën a baax Sénégal. Léegi affaire politique sëñ bi, kañ la fiy juge? Ba kañ? Ba kañ? Lii maanaam fii la ñu président Diomaye Faye bëgg a delloowaat quoi. Fii la ñu bëgg a delloowaat quoi. Ci sa adversaire xasal, saagaal, waxal lu la neex, suba boo bëggee àndaat ak moom nga dem àndaat ak moom. Lii la ñu Ousmane Sonko di beñal. Lii rek la Ousmane Sonko di ñu beñal. Moo tax mu lànk ni coalition bii moom àndu ci, parce que xam na ni coalition bi bunt la pour képp ku doon wax lu ñaaw démb nga mën a ñëw dugg ci. Coalition bi bunt la pour képp koo xamee ni da nga doon jël xaalisu askan wi démb nga mën a ñëw làqatoo si. Coalition bi bunt la pour képp koo xamee ne dañ la doon tudd ci faat yi fi amoon ak crime yi fi amoon ak yàq yi fi amoon nga mën a ñëw pour làqatoo si. Est-ce que coalition bi coalition buy, c'est-à-dire que bu baax ci Sénégalais yi la? Est-ce que coalition bu mën a amal njëriñ réew mi la? Déedéet, parce que ñi ko composé kenn daanaka amalu ci njëriñ réew mi, muy ñiy daw di dugg. Ah, Cheikh Issa nag moom, yaakaar naa ni keroog ba mu taxawee di sant Diomaye ak gërëm, vraiment yaramam waroon naa daw, yaramam waroon naa.